Waaw, xam nga policier parfois Macky Sall da leen di def loo xam te ne da leen di naqari quoi, mais comme que ñoom amuñu droit kaas, moo tax léegi Macky Sall benn solution la mooy jël ay nervi sol leen tenue policier, yóbbu leen ci biir askan wi, ñuy jàpp askan wi di leen toroxal, yenn saa yi ñu rey ci te dara du xew. Bëri na pongal yooyu gis ci biir police bi ñoo xam te ne boo xoolee 2 at ci ginnaaw ay nervi la yoon. Wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ba yegg foofu noonu nga xam te ne loolu mooy plan Ben Ali. Ben Ali mujj ko ay gros bras la di jël dugal leen ci police bi, yokk nombre de police bi, nga xam te ne policiers yi, nombre de policiers dañoo demoon ba xaw a toll population bi. C'est ça que Macky Sall est en train de faire. Loolu la bëgg a def nii. Yàlla xam ne ne bëri na ñooy romb nga yaakaar ni ay policiers lañ, parce que sol nañ tenue policier rek. Boo xoolee ay 2 ans ci ginnaaw ay nervi la ñoon. Waaw gay normal, dafa mel ni li ma doon wax ci suba moom ngay wax ni de. Yoo xam nga ne màggal ku toll ni Poroxaan nga xam te ne moo gënoon a mérité fop sécurité, ñu dem aar waa gox googu noonu ak ña fay ñëw, nga xam te ne tey ji ay millions yi nit ñoo fa nar a daje tey ji, ñiy jóge Gambie, ñiy jóge Guinée Bissau ak ci biir Sénégal. Yaa ngi dégg ñi ñàkk fayda naan dañuy jël ay policier teg leen ci cité kër góor bi ñuy garder ay garab, ah ci jamono joo xam ne sénégalais yaa ngi Poroxaan di siyaare Soxna Jaara. Non, ñii dañoo yabaate. Foofaa gënoon a mérité fopp ñu yóbbu fa sécurité. Voilà, Macky Sall su bopp billaahi moo respecté wu Sénégal yi. Macky Sall du nit, Macky Sall du nit.
Waaw sëñ Niass, man kay loolu laa wax léegi. Ñii kay wóor na Yàlla comme lan la rek, maanaam lu leen may fit wi, maanaam jàpp ab citoyen yow nga xam ne maanaam protéger citoyen moom mooy sa devoir, loolu moo tax nga nekk policier. Mais ñoom citoyen daal moom dóor lañ ci xam, wala mbécc wala saaga wala mel na ñoom daal ils sont intouchables quoi. Loolu lu ñu war a seetaan la. Policier yi ci moom dañoo jàngut, ñu ci bëri dañ leen di for nii rek dem formation wutal leen i livre ñuy dóor rek. Moom daal police Sénégal daal moom lu ñu war a changé la, comme nuñ ko mën a defee noonu daal bañ tegawaat ci yoon bi. Mel ne policier Europe yeeg ay États-Unis nga xam ne ñoom dañoo respecté citoyen yi ba nga xam ne non si non dañu li ñu war a liggéey bëri na, li ñu war a liggéey ci moom moo bëri.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Ousseynou Diaw, ñu lay siyaar, yaa ngi am jàmm ak tawfeex, alhamdulilah. Non, gars yi dañoo jàpp Sénégalais yi quoi. Ah yow dossier Cour des comptes yi génn fi, terre bi ñu war a setalal askan wi, leeralal askan wi, nekk fii di fonto nit ñi si ay dossiers yoo xamante ni nii. Yow kii nga xam ne Mame Mbaye Niang mi nga xam ne dafa porte plainte, ñu war koo àtte ba Sénégalais xam ndax li ngay tuumaal dëgg la wala dëgg. Ñu tegee fa anam kii nu mu tudd Bougazelli daane économie bi Sénégal 30 milliards nga jàpp ko def ko faux billet di dox ak moom si askan wi. Ñu ne déetawaay nga jógee fi ana doomu Mbaye Ndiaye bi ñu jàppoon Thiès si faux billet yi fu mujj, ak yeneen ak yeneen yoo xamante nit ñi war nañ ko wax. Dossier Mamour Diallo bii nii, famille ba yoroon suuf si def nañ projet ba gouvernement bi delloowaale seen xaalis ba ñu xoote ne képp ku si jëndoon wala nga am loo si dugaloon nga ñëw ñu toog waxtaan. Ñu war a xool ndax lii jaar na ci yoon wala jaar ci yoon. Ñu bëgg a rey nit ñi Ousmane Sonko, Adji Sarr, ah Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko ak fula. Li ma si gën a naqari ñi nga xamante nii Sénégalais yi 15 yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi, benn famille Macky Sall ak waa këram, Macky Sall ak gorom yi, jàpp xalal réew mi di ko pasar pasare, ñu war see wax waxuñ ko ndax nekk fii di leen ragale ginnaaw, di leen taxawal ci panel yi, di leen supporter. Man bu ma gisee ñi supporter ku sàcc sa xalal ba pare nga taxaw di ko supporter, man damay yaakaar ndax yow sénégalais nga wala burkinabé nga wala xawma électrique nga jóge, xawma Éthiopie. Mënuma comprendre yow kawet bi dugg fi adduna bi yëpp ku nekk def ki sa kéemtalaay kattan pour jàppale sa doomu réew, kenn du si dee, kenn du si feebar, wala ku si feebar ñu faj la. Sénégalais dajale seen xaalis, seen dërëm, seen ñaar dërëm, ay ministre lekk ko, ñu épinglé leen, ñu ne fi ñu toll lekk nañ waaye li lekk bëriwul, 6 milliards la. Sénégalais yi waroon a taxaw na ñii dañ leen war a atte wala ñu génne suñu xaalis, defuñu ko. Waaye foo équité programme boobu rek kay indi lay affaire yi ñàkk fayda, ay Mollah Morgun, ay Adamo, ay Mame Mbaye Niang.
Waaw sëñ Assane, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, macha Allah.
Non, Dame Mbodj, c'est un grand monsieur, un très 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 grand monsieur, un professeur émérite. Waaw, jàngalekat bu mag, dégg anglais lool, ni nga ko gis nii. Léegi la Dame Mbodj borom xam-xam la. Yi koy moom, macha Allah. Xanaa gisoo di dox ci mbedd Ndakaar yi say sénégalais di ko tatagal, di kontaan ci moom, di photo ak moom. Li ma ko wax rek, il a bien choisi le bon côté de l'histoire. Ah, Dame Mbodj daal moom, macha Allah, macha Allah, man moom kontaan naa ci moom trop, parce que affaire bi na tëll rajaxa affaire daal ne lii complot la. Moom ci njëkk a wax moom ci la bokk moom. Non, Dame Mbodj, macha Allah, yàlla na ko Yàlla sàmm, waa ji baax la de.
E ñaa Ibrahima, non, Dame Mbodj kilifa la. Dame Mbodj beneen, non, Dame Mbodj man moo ko gisee sama xol day sedd quoi, day mel ni Sonko laa gis wala Birame Souleye Diop laa gis quoi. Ok, non, dëgg rek lay wax, dëgg rek, barki Yàlla. Sénégalais yi nag neexul wax quoi, waaye Dame Mbodj moromam yombul quoi. Ndax moom gisoon na fu mu doon am ay milliards te du ko liggéey sax, waaye bañ na ko. Waaw, mu opposé wu rek.
Waaw, léppam communication la de. Gis nga bal bi de, français yi kay buy ñëw di leen football ca xaj gay ma mën a seetlu. Est-ce que Ousmane Sonko moo choisir ballon bi sax? Ah, waaye couleur daal moom couleur français moom, te xam naa ne moom, waaw, bu leen footballu tit maanaam dinañ teg bal à terre moom. La vérité bu naa dire kii Ousmane Sonko, non, kii bokku ci.